Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, encore une fois ñu ngi soog a egsi nii ñu ngi ngiriñ séeréer, mooy booy dugg nga xew. Dañu fi woo intervention ci teen bi ma leen doon wax sànq. Ñu dem xool ci biir naka lay demee.
Ok, sant bu wér Fall. Sama waa ji de moo doon daaj léegi, yërndu léegi sax gis ko ba jot ko téléphone.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, nii ñu ngi soog a yegg si.
Ci tur yi lay nekk, ci tur yi. Boo duggee ba ci biir, ci suuf da ngay gis moom ay bët, ay bët.
Waaw, mooy bët yi ci suuf noonu.
Bët yooyu nag ku dugg ci biir teen rek mënoo koo xam.
Mënoo koo xam, waaw, yaa ngi ko doon wax keroog.
Am ay bët, bët yooyu nag léegi-léegi bu tàngee moo war a génn. Wala am ndox sax doo ko gis.
Du jar muy génn.
Léegi bu tàng sax moo waral léegi-léegi muy xaw a génn. Mais bu doon tey jii teen bi dina gën a sedd.
Kon du génn jaan bi.
Léegi tamit daa am ay tur ci biir.
Daa ngi tuur kay.
Mu ngi fi, waaw, ci biir kay.
Fi mu toll nii bu amoon ndox, jaan bi mun naa dund fii bu amoon ndox.
Sa waay laal na ko nee sax.
Waaw, yaa ko doon sànni xeer.
Dafa bàyyi di yëngatu nii, mais daa yëngatu, sa waay moo ko doon sànni.
Waaw, moo ko dóor xeer.
Waaw, sa waay moo ko doon dóor. Moo nekk noonu daa yëngatu
Gisuñu ko woon. Moom dafa ñëw doon jël fi benn pees, yéen du teen bi rek gis ko.
fekk mu génn, xam naa.
Fekk mu génn effectivement, mu ne naa ko profité door ko xeer balaa gaa mu door.
Mu door ko xeer.
Ay waxu pàcc picc daal la may wax léegi, ne mu ne dégg naa ko léegi, mu naan ma dafa am dëj, dafa am dëj.
Loxo bee doon métti quoi.
Loxo bi day metti.
C'est normal.
Démb mu ne démb frère am daal moom mooy toog naa ma démb dafa am loxo buy metti te léegi dañu am dëj.
Ah, kon ñaari jaan la, ñaar wala yéen benn rek ngeen gis?
Ah, ñoom benn lañ gis, mais ñoom dañ ne jaan bu mag la. Mais bi ma gis fii man tey jaan bu mag, mais man bi ma gis fii tey.
Ñoom ñi doon gas dañ ni jaan bu mag la.
Waaw.
Comme corde bii la toy.
Waaw.
Rey kon bi mais xam waroo ko rey quoi, ay mbir la moo tax.
Waaw, yaa nga yor jaan sa wet yow. Yow kii yow.
Sa waay yu de.
Boobu yaa ko doon sànni xeer.
Waaw.
Waaw, waroo ko waroon dóor booba ñu ngi ñëw. Moo tax ñoom dañuy soppaliku, mu leen neex la ñu mel.
Si daa mel ni am na beneen bu mu yor foofu.
Yow mënoo koo xam.
Ci saak bi la.
Ñooñu ñun moom dina la ci leeral lu bari, wax la ci lu bari bari.
Lu leer nga wax, lu leer nga wax.
Jaan day doon jinne, day doon seetaane, ñaar yooyu da koo yomb.
Est-ce que
Kon ana ki doon gas teen bi moom, boo ko laajoon tey jii nii dina la wax ban kuréel la gis.
Waaw, dina la wax ban couleur la gis. Waaw, moom anamu.
Ki doon gas teen bi anam moo ne ko téléphone ngeen laaj ko.
Moom la ñuy woo nii. Papa, jox ma numéro.
Mënu ma koo jot.
Koo jot rakam nga jot, jox ma numéro.
Mu ngi noonu. It is live and direct ba nii ñu ngi ngiriñ séeréer
Am benn numéro daal mooy.
ci tool bi, ci biir teen bi noonu gars yi dañu doon xaañ jaan bi.
Ma ko woote.
Ku ne ay Yàlla la.
Li ma maîtrise si biir teen bi day am problème.
Nee naa seen technicien
Léegi nag ma liggéey ba benn temps mu mel ni dañ ne ma coupé machine bi, gis ko mu kii, ma jéem a
Mais c'est ça, c'est pour le dessin là. Ça, ça c'est pourquoi.
Sa facture yaa ko moom.
ma coupé machine bi.
Ah, man fay bu ma ko.
Mais booy bi ma àndal nangoo mu xam si dara.
Ah, après tu vas.
Boo paree jaar ko.
Ma ne ko léegi da nga may jox buum bi, mais buum bi da nga koy jox ndànk,
Ah, mu joxaale ma sama yeneen
Yéegal nga jaar
léegi nga jox ma ko beneen sens.
yéene naa ko.
Daf ma ko jox, ma génn ba pare si laa lonk machine bi génne.
Dëgg la.
Parce que comme ñun ñuy liggéey teen moom yu baree bari daf ñu arrivé, mais après ki nekk si kaw toujours yow dafa am looy doxee ak moom automatiquement doo ko wax ne ko lii moom arrivé si biir, mais danga naan ko jox ma buum bi, boo génnee ba pare si nga koy doog a expliquer, du jaxasoo.
Waaw, ak très c'est normal. Xel may reer foofu, c'est normal.
Man loolu laay liggéey. Keroog noonu laa defee ba ma defee noonu ba pare si laa wax waa ji, ma ne ko jaan ji mu ngi si biir teen bi.
Dëgg la.
Ba ma paree it paa bi ne ma da ngeen koy taal. Ba ma taalee affaire bi wutaat naa ko nag, dem naa ba ngëriñ séeréer taal affaire bi, mais ndek te deewul.
Waroo kontaan.
Si ëllëg si dama ñëw duggaat ba foofu, ma def nii, man damay écarter toujours, damay écarter sama tànk, ma def nii ba jàkkaarloog pam bi, si la génneewaat bopp bi tuuti, ma ne booy bi ñëw ma ko ci buum bi ma génn, parce que man kii laay duggee ñaari buum, day am garde, am beneen boo xam ne pour kii bi.
C'est normal. Ak secours.
Secours bi.
Nu mel moom couleur bi.
Affaire bi daal xam naa loolu xaw a sàcc.
Erreur la rek, danoo rey ñu rey te xamuñu lu rey mu doon.
Waaw, parce que man dama tëdd guddi sax avant may xëy, dama tëdd guddi si biir nelaw si laa gis jaan si biir teen. Ba ma xëyee di liggéey def machine.
Xolleekoon paa bi nekk fii nii, paa bi ma joxoon liggéey mën na ko seede. Maa ko commencé woon, mais dama demoon ba sama yaram bi lépp commencé, lépp a xolleekoon, dafay gannaaw bu ma arrêté teen bi nag lu yàgg, dem wut ay buraas yooyu di ko diw sama yaram bi, ci la loolu ñëw. Mais yu bëree bëri, comme ñun dañuy liggéey, yu bëri mënoo ko nekk di expliquer, parce que liggéey nekkul bopp neen la, dafa am méthode boo ciy doxee.
Dëgg la, xam naa loolu, man xam naa.
Parce que jaar moom dafa am liggéey. Waaw, mais ñun ñuy liggéey si liggéey suuf, yu bëri daf ñuy arrivé.
Xam naa, xam naa. Teen comme bopp du ko gas, du ko liggéey, xaalis kese dugalu la ci, déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais yow, est-ce que bi ngay tàmbali yaa ngi doon ay saafara yooyu?
Ñun dugg nañ ci ay yoon yoon.
Su may commencé, dama jox Ibrahima Ndaw benn tegtal, ma ne ko lii lañ fi war a def. Mu ne ma waa baax na, dinaa ko wax borom kër gi ñu def ko. Mais ba jonni Yàlla tey tegtal boobu kenn defal ko.
Ban tegtal la woon?
Dama doon ko woon samay mbir.
Loola am, loola am, dëgg la,
Sama garab résultat yi sax jëlee gu ma ko si suba la ma woon ne ma ñëwal jël si résultat yi, jëlee gu ma ko.
dëgg la,
Mais dama ne ko fi may liggéey foofu nga xool, foofu nga xool laa ma njëriñ. Mais su ma paree loolu, man maa ko bëggoon a volontaire defal ko sama bopp, mais du loo xam ne damay taxaw rek expliquer nii, ndax lu bëri après su ma dalee, kooku man lay concerné ak sama njaboot.
dëgg la. Dinaan ko xonk kooku lu mu war a rey la, lu leer dañ ko war a rey sax, def ko ceeb, suul ko, suul yàpp bi si suuf, jox ko ay xale ñu lekk, c'est normal. Ñetti ndab la war a doon. Moom mooy xamal ne ma génne ko loolu, waaye fi nekk nii ndab la war a génne. Boo gisee moo woo la di la xaar nga ñëw, damay bëgg lépp lu ñuy liggéey mu nekk ci kanamu borom këram. Mooy kon moom mii am bari na ci liggéey bi yéen a ngi seetaan YouTube bi, fu sori la nit ñi di nekk, ñu mën na ni àdduna bi yëpp ñu ngi seetaan, ñu ngi déglu, ñu ngi bàyyi xel daal.
Ak ci ki ko gis, kooku noonu moo doon gas teen bi.
Kon loolu lu am solo la. Kon li ma la wax sànq, du xaalis moom ci dugal, du bëgg siiw, du bëgg daraja, du bëgg lenn, doon la ko gis ci àdduna. Am na loo xam ne doon na ko ci ay maamam, wala mu dem ba jëm jamono su borom am lu mu def ci moom, mu ko liggéey loolu. Nit ñi nag amaana dinañ waxee nu ne, dinañ doxee nu ne, mais yow da ngay am loo xam te ne yaa ko gëm, mais la nga gëm ak nit ñi di wax di doxee ne yow ñoom lan gëm ak yow la nga gëm bokkul. Kon gëm-gëm yi mën na doon benn. Kon nit ki moom li mu gëm te saa su ne rek dañ ko ci war a jàppale, di ko ci bàyyi xel, di ko ci dimbali waale. Du dawal yërmande, dawal yërmande dafa am solo ak ci lu mën a doon ci àdduna. Ñun tey jii li ñuy wax rek, tey jii bu ma demoon tey jii ay millions laa yor, ndax damay xam ne mu xam. Man xam naa la ne ci biir teen ba, biir baa nga ne daa xonk tur, la muy xonk yëpp day jaale. Lan rey dañ ko waroon rey, la ma indi moom la rey, la ne ci biir bi ak li ne ci biir teen bi ñoo yem teg teen. Bu ma ko génnee après di ngeen gën a xam. Te ba léegi gisugoo leen bitéel bi li ci nekk bu baax a baax, mais li ci nekk ci bitéel ba léegi gisugoo leen ko baax a baax, mais bu génnee di nga xam ne lépp dëgg la. Kon Yàlla mooy maye, dana war a nangu ndogal Yàlla bi. Waaw papa, xaaral ma xool jaan bi wax, bu ma xoolee ba pare wax la sarax lu war a génn la kooku am na.
Mu ngi noonu utilise live and direct ba nii nii ñu ngi côté Ngaparou fi ñëwoo intervention benn jaan ci benn teen. Gars yi dañ ko mujjee gis benn manœuvre daal di volontaire jël benn brique xaañ ko, par la suite ci la dal jaan ji mu daal di dee. Gaan boobu moo doon gas teen bi, moo ko gisoon. Moom bi mu koy gis sax fekk na mu ngi ci suuf, jaan ji nekk ci digg bi, mooy ci bëtu teen bi, tiimee ko kaw. Mënoon na koo def lu nekk, mais jéggal na ko. Ñoom ñi fi nekk daal di koy jekku jaan ji rey ko. Te ñun nous ne sommes pas d'accord avec les tueries des animaux ou des personnes. Muy noonu it is live and direct. Nini Badiane est bien est vêtu aujourd'hui de. En ce moment, il est en train de faire des petits trucs. C'est son boulot, c'est un don pour lui. Jërëjëf Serigne Touba,
Loo xam ne lan laa tàggoo lii si ngeen keroog ba ma tàggalee affaire bi ci suba daa def ñetti si su ma jugtoon fa
jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
man
Borom xaside yi kenn la, mu ngi noonu. Moo ñaanaloon loolu lii Badiane di def maamam Njogu Njaay.
man li ma koy ci suuf nit dina
Tey Mori den doon sa di ci def lu yéeme Sénégal wóoluwaale ñëpp gis nañ.
am na loo xam ne tey su ma ko
Cobra bi lay génne noonu, def ay bagage am, tari ay saaram, wax ak moom, mu wax ko li mu laaj. Après lépp da ngeen koy am live and direct. Nous sommes imprévisibles, noonu lay demee, mu ngi noonu.
Loolu du lu ndaw. Te loolu yëpp ngir jëmi sëriñ bu mag bi la, ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama maam. Mu ngi noonu, ndax bu du woon ak Cheikh Ibra duñu xam kuy sëñ bi. Mu ngi noonu. En ce moment Mori mu ngi communiquer ak serpent bi à travers des vibrations, mooy waral muy fëgg suuf si noonu di bind yenn affaires yi. Vibration yooyu noonu la cobra bi di sentir, ci lay waxtaanee ak moom. Ku ci nekk ak sa liggéey rek, ku ci nekk ak li la Yàlla may. Mu ngi noonu. I like this moment with the cobra. It is amazing, it is everything.
Ajuma jóg ajuma taxaw ajuma taxaw jàpp moo doo jàll mu doo jàll mu dem ba mu gàtt mu saay mu suuf yéen jaar ñu
Mu ngi noonu, moo rek ngi wax jaan yëkkati bàngoor bi di ko déglu. Yooyu mooy bagage yi Cheikh Ibra moo ñu ko jàngal. Bi sëñ Tuubaa tiflilee maam, après daa dem ci Cheikh Ibra, moom maam Njoogu Njaay. Cheikh Ibra daal koy wolofalal saar yi, moom la Mori di tari. Nekk na lu yéeme nag, lu ci bëri d'habitude dama koy voilà, parce que gars yi dañuy faral di bëgg a jàngee ci net bi, alors que yenn xam-xam yi du yu ñuy forcer daal. Mu ngi noonu, ndax daa ànd ak fit ak yeneen ak yeneen loo xam ne si nii sax amaana la, waaye xam doy na. Mu ngi noonu, it is live and direct. The cobra is now inside, so we go to proceed to next to enter inside the pour entrer dans le puits. Voilà, mu ngi noonu. This is everything. Foofu noonu man na première partie bi man na. Léegi dañuy procéder ci deuxième partie bi, mooy dem dugg ci teen bi. Loolu la bàjjaan bi war a def noonu. Nii nii il est bien informé de ce qui se passe ici. Ni ngi njëriñ bambara ou njëriñ séeréer, voilà, ci wetu Ngexox. Mooy comme ni ko Mori di waxee, Sëñ Tuubaa moo ñu dugal fu nekk. Mu ngi noonu, live and direct la. Mu ngi noonu, it is live and direct. Ba nii nii ñu ngi ci teen bi. En ce moment Mori est en train de se préparer pour entrer dans le puits et faire sortir le serpent afin de faire les derniers réglages pour ce lieu, parce que c'est un peu compliqué. Le gars ne cesse de voir des trucs qui l'inquiètent. C'est le gars qui puisait le puits, qui creusait du moins le puits. En ce moment, mon homme est en train de se préparer, mon Baye Fall. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Mu ngi noonu, it is live and direct. My man is preparing to enter inside. Mu ngi noonu di waajal pour dugg ci biir kër serpent bi nekk ci biir, def lépp lu mu laaj. Mu ngi noonu, c'est son boulot, c'est un don pour lui. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bàyyi bàyyi.
Bàyyil buum bi, bàyyi bàyyi mu dem.
Bàyyi bàyyi bàyyi. Sa loxo poli bi, bàyyi sa loxo
Waaw, day direeku ndànk rek, da ngay bàyyi
Bàyyi dama ngoog.
poli bi.
bàyyi bàyyi sa loxo.
Dafa ndànk nag, bàyyi ndànk rek, daa xaw a tàng quoi. Wala jarul tooyal est-ce que?
Non, gisoo dama kal poli bi, poli bi du daw.
Pële bi voilà, ba xam jarul tooyal laa doon wax quoi, pour mu gën a liis, parce que bu tàngee nii xam nga rek.
Mën a ban waaw.
Voilà, mu ngi noonu, it is live and direct. My man is inside the ring.
Taal lamp da ko wax mu taal lamp.
Taalal, taal sa làmp.
Ñëw, wàcce wàcce wàcce.
Aca, wàccal.
Père.
Alors.
Siyaar nañ.
Ah, tu as vu un?
Ba bu ndaw a ngi noonu de.
Foofu.
Déedéet, bu mag a ngi foofu nag. Ñu ngi nii si affaire
Ci biir butéel bi.
bi. Musuwaar bi bu mag a ngi foofu.
Fii la jógee.
Déedéet.
Mais loolu kii bi la lii mooy def nii ni mu taxawee nii.
Liy def kiic kiic boobu.
Wàccal tuuti.
Ba bàyyi ma ñëw rek.
Waaw, waajal ndànk rek, ndànk rek.
Wàccal wàccal. Voilà.
Waaw.
C'est bon.
Wa yoloma lan.
Yoloma.
Ma ngoog.
Na yolom.
Jërëjëf ma Bamba Xaadimu Mustafaa jaarama seen.
Amul tos ah.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba,
Xanaa moom mën nga dem ñii buñ pare ñu dem ñu.
jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ngi noonu.
Béjjén bi du ma ko mën a sampal ni mu wàcc te du ma gaañ.
Waaw, béjjén bi, waaw, bien sûr.
Mën naa ñëw.
Waaw.
Na ñëw.
Jog ji foofu.
Moom it si biir.
Fële ko fekk.
Si biir foofu.
Fële ko fekk, fële ko fekk.
Non, borom kii moo ko ëndaale.
Kii ko indaale, benn bàyyi si biir moom.
Ah, donc kii lii mooy liggéeyam quoi.
Benn bàyyi si biir.
Mu ngi noonu. On dirait Mori vient de tenir la queue du serpent. Le gars l'a tué et il a jeté des pierres. Et c'était malheureux pour, ça devrait être malheureux même pour eux. Mais heureusement que Mori et son équipe est passée.
Bay bay.
Thiès la dëkk. Jàpp na ko de.
Jàpp na ko. Gis na ko.
Ah, jàpp na ko.
Gis nga teen bi si biir ni mu tuutee.
Tuuti na trop. Daa sew, waaw, daa sew.
Si biir nii. Waaye xam nga paa bi dafa mujj indiwaat keneen.
Waaw.
Beneen paa.
Waaw.
Paa boobu noonu moo def.
Moo ko fermé quoi.
Ah, moo fermé kii.
Bismillah.
Bismillah, acca xëcc.
Acca kaay fi ñu may ko force.
Mais Mori, baal xel turu bi de, amul dara.
Bismillah.
Aca jógal.
Ma Bamba Xaadimu Mustafaa jaarama seen.
Kaa leen jàpp ci yéen.
Acca rek, après ñu wuti foofu.
Xool na ko avant muy Gris.
Ñu tuddee ko grisé na ko.
Saa kay xalaat naa bu fi noppee moom dootu fi jaar.
Noonu la demee nag, loolu mooy liggéey bi.
Yow booy wàccaat moom parce que
Bu fi noppee nii père dootu fi jaar.
Mais wax ji loolu la.
Waaw, wax ji
Secours bi ngay jàppale, secours bi.
Bu mu fi taxawaat.
Comme moom ñëw na kay. Xel dal na.
Nañu am lu aar fii loo xam ne.
Non, moom loolu dee na.
Xel dal na. Xel dalati na, gën naa dal.
Taxawal yeewal. Mu téye.
Waaw, jëla ko.
Ba pare mu ngoog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Bamba Xaadimu Mustafaa jaarama seen. Bu doon moom kenn du dimbali kenn.
Jërëjëf Serigne Touba, ci biir day tàng.
Day tàng jër.
Biir teen noonu la mel. Gaan boobu di ko gas, boo ko laajee mu wax la ci lu bari.
Wax la ci lu leer, dëgg la waay.
Te moom tamit bu leen ko xeeb parce que du neen.
Est-ce que du leer?
Parce que teen dafa yéeme.
Man ak Grésil ma ne ko.
Ñun bii nekkul première fois ñu ciy dugg, mais c'est la énième fois ñuy dugg ci teen yi nii, di ci génne façon jaan bu nekk, buy dund ak bu dee ak yeneen ak yeneen ba ndaam sànnu si. Mu ngi noonu, live and direct.
Dëgg la Fall.
Ak borom tubaab bi moo gëm. Mais du nit ci àdduna. Ndax daa am ñu ma àndal. Te ci loolu nga ma woo.
Waaw.
Ma ñëw sotti ko wax ak moom. La may wax rek laay déglu ak borom tubaab. Nee na lu ma du ma ko déglu. Bu doon leneen ak leneen daan ne ci biir teen bi au moins xol di ko fa bam. Man suñu tubaab xol bi ma jox la. Moo ma la ma neexoon tey millionnaire lay doon. Lii góor yombul.
Déedéet.
Waxuma la dara ne si jante. Teen dara bañ fi am de. Nit rek nga ne ko kaay dugal ma ci teen.
Kaay dugal ma ci teen.
Waxantuma la rek ñun la am na lu fa nekk, doytul la fa nekkoon nekk ay kéemtaan yoo xamante ne leneen ak leneen la. Yow rek tey jii nii xamoo ndax mu ñibbee ni muy demee, xamoo mooy li ma la wax sànq naan du xaalis, du xaalis, xaalis taxul ñuy dugg ci ay
En tout cas daal moom jaan ji jekku na ko, mënoon na koo lor daal di koy jéggal. Yéen ngeen jekku jaan ji daal di koy rey. Loolu noonu moo ci gën a yéeme. Li leen ci Baye Fall bi di defal looloo ci gën a ndaw.
Wallaay dëgg la.
Voilà, léegi nag mu ngi noonu, it is live and direct. Baye Fall dugg na ba génn, il a cueilli le serpent et l'a mis dans le sac. Mu ngi noonu ci biir sac bi, moom la gars yi di xool. Waru ko woon a rey, mais lépp lu mu ci mënti demee, Baye Fall bi mu def lépp daal di ñëwaat ba fii nii, boo xam ne si du bokk ak yoon bi sax, ñëw indi béjjén bi samp ko fi ak leneen ak leneen.
Ñu bari ñu bari am problème boo tapé am na xale boo xam ne da koo rey même pas 5 minutes mu jaan ji fekk ba seen guy.
Loolu yëpp suñu liggéey la. Mu ngi noonu, it is live and direct.
Boo tapé sama seen léegi di nga ko gis. Ñu koy seetaan waa Europe la, ñoo ko gis, envoyé ma ko, envoyé ma site bi, ma dugg di ko seetaan. Ab xale bu góor la, ab étudiant da doon jàng, jaan ji génn rek ñu woo ko muy jaay fépp.
Góor Yàlla.
Jeex na
Dañ leen a mënta wan lépp rek, mais su ma jëloon téléphone bi léegi daal lay wan ki nga xam ne daa rayoon jaan ji. Après bi mu reyee jaan ji, moom toog ay jëmmi jamono mel ni der
Day xobbeeku.
bi di xubee ko mel ni jaan, moom mu mel ni jaan. Ñun ñoo ko faji woon ba Ndar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si nii ay témoignages yu ñu ci am.
Est-ce que Yàlla.
Plus de 300 interventions sur YouTube. Yooyu yëpp ay intervention la comme nii. Dañuy ñëw jàpp jaan bi, soit ñu ñëw daal di fekk ku jaan rayoon jaan, ñu daal am ay problème, ñu ñëw faj ko ak yeneen ak yeneen.
Lu leer nga wax.
Voilà, mu ngi noonu.
Lu leer nga wax Fall, lu leer.
Bu doon xaalis la du ñu toog fii nii, ay milliardaires la ñuy doon.
Wallaay dëgg la, déedéet, wallaay dëgg la waay.
Dañ lay jàppal cobra, mu leer na ni day rey, mu leer na ni kum fi laal day rey, koy rey.
Waaw, dëgg dëgg bii rek wane na yoon. Dëgg la waay, bii rek wane na yoon Fall.
Mu ngi noonu, live and direct la.
Jàpp rek
Incha Allah.
kenn rey
Non man lépp man maa ngi
woo ñu ba daal di ñëw, mais bu ñëwee rek li ko war dina ko ak nu
Mu ngi noonu.
jégalu, maa ngi tuub.
mën a mel ci àdduna dinañ dugg ci biir, dinañ ko génne ngay gis mais am kooku Sëñ Tuubaa def na ko, ndax ay effet rek lay def.
Wallaay maa ngi tuub, waaw, incha Allah, incha Allah,
Boo dee tapé sama site di ma seetaan di ma bàyyi xel, am na si ñoo xamante ni dañ ko rey yéen waaw, dañ ko rey yéen.
incha Allah. Wallaay dëgg la, dëgg la.
Am na si ñoo xamante ni dañ ko rey même pas 5 minutes beneen ñëwaat, ñu reyaat même pas 5 minutes beneen ñëwaat, ñu reyaat am daanu ci kër gi daal di feebar.
Est-ce que
Yëpp boo defee intervention léegi da ngay gis boo ci laaj dinañ la ko leeral ni mu demee.
lu leer nga wax, man la maa ngi tuub, maa ngi
Kon nag maanaam rey ko moom
Kii man de
non bilaay.
kenn mënu ko def.
dama gis sama jigéen ñu ngi liggéey.
Moo ci mujj is the last thing.
Après ñu gis jaan si fi mu dëkk ñag, ils ont pas pris le feu, ñu taal. Mais jaan bi, toutes les femmes qui étaient là-bas
Waaw, oh yooyu
am na jigéen
Ñu tulle ba ci lan
jigéen mu
Jigéen yi nekkoon
Jigéen ñi toogoon foofu taal foofu jaan ñoom ñëpp a dee.
liggéey, parce que depuis ñu taal ko, jaan bi dafa soppi nit ñu jël ban dañu def ko si.
Ci taal
À l'intervalle de 2 mois, plus de 15 femmes ils sont tous morts.
ñëpp dee na.
kon daal léegi ñu ngi leeral
Ça,
Confirmation la, loolu noonu moo ci gën a ndaw.
c'est pas on m'a dit.
waaw, moo tax ñu nekk di dimbali doomu aadama yi
J'ai vu.
C'est pas on m'a dit. Moi, j'ai assisté à l'enterrement de ces femmes.
Voilà, mu ngi noonu, tu as assisté à l'enterrement de ces femmes.
J'ai même une sœur qui était là-bas.
Mu ngi noonu, live and direct la. Ba léegi ñu ngi ngëriñ séeréer.
bu ma ñëwee rek naa ko
Mu ngi noonu, ku tedd kay ñu dugal fu nekk.
C'est jaan yi soo jëlee jaan yi dindi la ko.
Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek, kooku Yàlla moom moo ko jox sant bañ a tudd.
Soo jaan
Waaw, sauvé ba dee ñoo gën a garaaw sàppur. Ñun dañuy ñëw dee wala ñu sauvé rek.
Dëgg la,
Waaw, te sauvé bi dañuy jural lu ne.
lu ne.
Waaw, kon ñu war rek te fu ñu dem rek témoin yi mel nii dina am. Moo tax dañuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci doole Sëñ Tuubaa.
Amin, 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 ñu bokk lépp.
Dinañ fi ñëwaat après ci doole Sëñ Tuubaa, dañuy jël seen numéro papa, dina am leneen lu ñu defar loo xamante ni addee Sëñ Tuubaa lay doon. Loolu mooy sox. Waaw, di ko def ci kër gi lépp loo xamante ni clôturé wu nga ko sa kër bu soobee Yàlla. Bëgg njëriñ boo bëggee njëriñ
Boo bëggee njariñ, chaque jour boo ñëwee fekk.
fekk mag taxaw kon nii, xam nga maa ngi taxaw man ba léegi maa ngi def man waxuma, mais bu ma paree ci moom laa jël, mais da waroon na taxaw déglu, kenn waroon dugal sa loxo.
Damay jël ma jëlaale benn.
Tànk mag mi dugalul loxoom, dañ koy wax ba ci ndab.
Waaw, loolu rek ay
Mu ngi noonu, it is live and direct. Ba léegi ñu ngi ngiriñ séeréer di def dernier réglage yi, mooy Mori Baye Fall gi,
Baay Faal jël
après jël leen ku nekk dem ku raxasoo jëlal.
laab gi
ñu raxasu.
Waaw, ku raxasoo pare jël, waaw, laal sa loxo bokk sa ndigg.
moo nekk noonu daal. It is live and direct.
Sëñ bi mën naa ko def si kii ñu def ma ko.
Waaw,
Ñu ëwal la ko. Waaw.
Je vais aller voir les coordonnées.
Waaw waay, non mais.
Kenn sant la ko. Laal ngeen déedéet, bul sotti, tegal foofu.
Dama ko bëggoon
Déedéet, tegal ndoxum jàmbur.
Sangoo Baay Faal.
Baay Faal de sangoo na ndox mi bu yàgg.
Ba keroog njaboot gi di ñëw, dégg nga? Waaw, nañ garder contact ci kàttanu Yàlla. Après am na lu ñu lay wax noonu nga koy defee, boo nu gisee boo nu gisul yëpp du doon mbooloo, du doon ci mbooloo mi kon nii déedéet.
Allo, oui. Allo.
Après dañuy déggante ñun la loolu ñu la waxoon bitel boobu nangam ak nangam nangam ak nangam nangam nangam.
Sama numéro bi jox leen ko wala.
Voilà.